Dikkati naa Ousmane Sonko ak président Macky Sall day kiif kiif. Tribune yéene kaay ne Karim Meïssa Wade ko xamle daal di dal ci kaw ñoom ñaar ñëpp, naan leen fi ngeen dugal réewum Sénégal métti na wala guuta gi ngeen ñu suux ci ñaawoo boo xam ne day gën a ñaaw saa su nekk, day mi ngi lëmbee réew mi. Yéene kaay des média bi naan maan Karim Meïssa Wade kay ab métteem la yor, naan tuy Sonko ba mu neex ko ni gees président Macky Sall, naan ko ratata. Doomu Wade ji naan leen ci yéene kaay bi violence dëgg-dëgg fitna mësta saafara dara cim réew. Nguur nag kenn mënu koo jël daal di jaar ci néew ñaabar ñaabar ni da ngay wuti pale, mënta nekk. Da ngeen di jàmmoo dalloo waxtaanee réew mi kay ñu xool nees def. Karim naan man la président Macky Sall njëkk tuñ tuñal ci réew mi, man la président Macky Sall njëkk fitnaal ci réew mi, teg ma loo xam ne metti na lool, daal di may jël jaagar jaagar rek man yóbbu kaso. Waaye bal tàkkul sagar xeeñul de, dañu koo jéem a régler, xool nu ñu ko saafara. Waaye Sall teg na ma rek tey réew mi tàkk. Karim Meïssa Wade naan ma ni la li am ci réew mi président Macky Sall ak Ousmane Sonko njaag. Maître Nafissatou Diop ci Direct News naan déet, ne da ngay jël nguur ci violence kay lañ mënta nangu ci réew mi. Ñu jël ay nit ñu attaqué loo xam ne nguur gi sonn na ci ngir taxawal ko, loo xam ne ay nit ci seen bopp sonn nañ ngir taxawal ko, caxat caxatee loo xam ni ñaqu baadoola la. Maître Nafissatou Diop Cissé naan ñu teg ko fan, naan war na dëgg-dëgg ñu daal di félicité takk der yi, ndax bu dul woon ak ñoom ndàmbaay ñaaw wane nan gëdd wan ak njàmbaarte. L'Enquête ko rëjee naan kuy jàmbaar faq tëdd ñooma, ñoom takk der yi day budul woon ak ñoom Sénégal daal di takk ba faaw. Maître Nafissatou ci Direct News naan waaye Sall ngaari kenn du moom it, te naan ndaw yu Sénégal yéen laay waxal, réew mi ci seen loxo la tegu ngir ëllëg mu ñoŋ. Bu leen nangu kenn di leen manipuler, di jaxase seen xel, di leen dugal ci guuta goo xam ne la ngeen war a jëriñoo ci réew mi day daal di nax saay ba faaw. Xam nga atte boo xam ne diggante Ousmane Sonko la ak Adji Sarr, ñu ne ay magistrat dañ leen daal di jënd. Nafissatou naan buñ leen jëndoon Ousmane Sonko 10 at lay daal di tëdd, wala daanuñu ko ci wiyol nag, ndax magistrat yaa moom seen cëggal guy xool xam ne dëgg-dëgg ab sàkku amu fa, te bu fa amee firnde gu ko dëggal amu ca. Maître naan dal rek réewum Sénégal daal loo fi mën ci dégg fi mu ne loo fi woote lu dug dal woote woo leneen. Le Soleil yéen a kaay naan dafa mel ni Serigne Mountakha mu baax ma ca la nekk, am nag waxtaan woo xam ne daal dina koy séq ak président Macky Sall moom Serigne Mountakha ni ki démb. Vox Populi naan diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall ak xalif bi, ñetti ñi daal ñoo sàkku ndaje bi daal di am. Waaye Sall gannaaw ba mu dajeeg Serigne bi ba nuppi, xale yaa taxaw ca buntu ba naan ko Sonko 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 Sonko. L'Observateur naan président Macky Sall dogal yi mu jël ci réew mi war ko jëfee, wax na ko Serigne Mountakha démb te dana ko wax sénégalais yi tey. Ministre Isaaxa Diop ci L'Exclusive yéene kaay naan ak lu mën a am république bi moom day daal dina joddu taxaw rek, duñu bàyyi ñoo xam ne ay caxat-caxatee lañ, yàqkat lañ, ñu yàq réewum Sénégal, ay caxat-caxatee yoo xam ne ñaaw na lool ñu daal di koy gis ci réew mi mu daal di fiy am. Maire bu commune bu Pikine Est naan dañoo agressé institution municipale am, waaye tam lépp loo xam ne bagage la nekkoon fa ñu caxat-caxatee daal di sàcc daal di yóbbu. Isaaxa naan loolooy jeex ci réew mi, nañu del si waat xel yi te woote jàmm ci réew mi, ndax loo ci manti waxi république bi moom danaan joddu taxaw rek. Dakar Times naan waaye ban république mooy taxaw? République boo xam ne ay acte terroriste moo am cim réewam. Kan nag la justice bi di taxaw daal di wane ña nga xam ne ñoo doon def ñaaw tee fii, caxat-caxatee loo xam ne suñu moomeel la, dugal Sénégal ci guuta goo xam ni maar day taali. Le te mooy yéen kaay naan waaye Amadou Ba moom kañ lay wax? Amadou mi nga xam ne gannaaw président Macky Sall moo ci topp, moom Amadou bi nga xam ne le témoin yéen kaay ne ma en tout cas Amadou Ba 4 fan gannaaw manifesté yi nga xam ne am na ci Ndakaaru, ay bakkan yu bëri daal di cay faatu, ñu caxat-caxatee mbedd mi, yàq alalu askan wi, fitna daal di juddu ci réew mi. Amadou di tekk noppi. Amadou Ba le témoin ne ma lan moo tax boobaak léegi ay nit génn ci APR, génn it ci opposition bi di wax lay seen xalaat ci réew mi, Amadou noppi. Yéene kaay bi naan man coow li mooy tekkam gi day tegu ko fenn moom Amadou Ba, ndax ay kilifa mënuñoo génn wax ci réew mi, moom mi nga xam ni moom lañ toftal ci njiitum réew mi mu ne tekk xel nangu ko. Critique yéene kaay naan man mbaaru démocratie bu réewum Sénégal moo daal di xotteeku tereet, ndax loo ci manti déggit Ousmane Sonko moom jàppam gi ñi ngi koy waxtaanee te du yàgg boo moytul ci réew mi. Abdou Karim Fofana naan fi mu ne daal li yitteel takk der yi moom moo di dal daal di am ci réew mi, dal dal. Laas ko di naan kon Ndakaaru kay am nag dal fi mu ne, ndax activité yi mi ngi am nice. Libération yéen kaay naan kon waaye xar kanamu Ndakaaru yëg na ko wala fi mu ne capital baa ngi mel ni toolub xare. Moussa Sow ko ci Le Peuple yéen kaay naan wax ji mooy xale yi ci boppam ñoo war a régler, xam ne nag boroomu xel la nag boroomi xalaat, waruñoo nangu kenn di leen dugal ci saax-saaxee seenum réew, caxat-caxatee la nga xam ne ay banqaas lañ ci seenub réew, yàq alalu askan wi, dugal réewum Sénégal ci guuta goo xam ni maar day taali, daal di taxaw nag ci loo xam ne seen ëllëg la ñuy daal di pasaare, yàqte ko, wasar wasaree ko ci mim réew. Ko gère naan ndaw yi ni ñun la ñuy woo ngir ñu daal di soobu ci terrain bi, loo xam ne yàqu-yàqu la ci réew mi nañ ko defaraat, daal di bale, daal di suqaliwaat réewum Sénégal wa nga xam ne ëllëg lu mu metti metti ko gère na ñoo koy jëfandikoo. L'Observateur naan coow li mooy Sénégal li yàqu saa si tembe mënees Na ko defaraat wala daal dinañuy suuxal fi mu ne économie activité yi ña nga xam ne ñoo doon taaba taaba di liggéey yàq nañ seenum xëy te fa ñu jëm moom moo di ay njëkk yokku jafe-jafe ci njàng meeg njàngale mi. Vox Populi naan ko déet, moom koy jëwriñ gin dénk njàng meeg njàngale mi nee na xale yi nañu lagg ca l'école ba ndax daañu leen andil kaaraange bu doy. COSYDEP ci 24 heures yéene kaay naan wóorul daal. L'Observateur naan kon bu dul njàng meeg tabaski ci réewum Sénégal jaaxal na góorgóorlu ci jamono joo xam ne ñu ngi ci ëllëg gu bër setagul ñu caxat-caxatee suñuy banxaas ba ci tàggat yaram sax yéene kaay bi naan man doxatul ci réew mi. Tribune yéene kaay naan kon mbaa fu tooñ am jàmm dana fa fanaan. En tout cas président Macky Sall moom 20 ci ONG ak société civile ña ngay sàkk mu daal di libéré ña nga xam ne ay détenus d'opinion lañ leen dippee. Yoor yoor naan bu ñu fàtte ni Serigne Saliou Gueye mi ngi ci kaso bi. Tribune yéene kaay naan F24 it ma ngay naan président Macky Sall bàyyi kay réew mi ci dal lu ko mooy ñoo ngi ci sa kaw. Réew mi ko dajee naan kon ñetteel bi mandat libération yi détenus yi waaye tam respecté ay àq ak yelleefu Ousmane Sonko la F24 bëgg ci yow. Réew mi ko dajee naan man F24 a ngi wooteete yeneen i manifeste ci Ndakaaru loo xam ne nag mën na dugal réew mi ci guuta goo xam ne maar day taali. L'info yéene kaay naan F24 nee na fitna gu yeewu ci réew mi président Macky Sall moo cay njaag. Eva Marie Coll Seck ci Vox Populi naan fi mu ne daal Sénégal ña ngi koy tex-tex di ko ree ci bitim réew nañu woote jàmm ak dal moo gën ndax réew mi loo mën a jëndee jàmm daal dëgg-dëgg jàmm moo ko gën. Libération yéene kaay naan maan waaja sàkku 34 ci xale gendarmerie daal dina koy teg loxo ni ki démb. Waa ji mi ngi am 33 at, 28 la xale yi tollu woon waaye yeneen plainte dolleeku na ci muy 34. Ba ñu ko laajee dafa ne deful xale yi dara xale yi janoog moom naan ko yowa. Yéene kaay bi naan maan daw na fi dem fi Casamance ak Gambie ngir defar yaramam ba ñu ko laajee mu naan dama woppoon. Li am te des mooy waa ji fi mu ne mi ngi ci loxol yoon te yoon dana ca def liggéeyam ak lu mën a am. Mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
International geneen ci ay jàmbat mu di collectif bi ëmb kon société civile bi ñoom nag ñu ngay ñaawlu manifestation yi ñu ne mekku gannaaw condamnation bu leader bu PASTEF. Ñoom seen collectif bi nag nee nañu sàkku nañu si président Macky Sall ak Ousmane Sonko ñu toog waxtaan ndax loolee moo mën a andi ak saafara. Ñoom ci boppam nee nañu faw ñu ubbi ab enquête nag ca ab enquête bu ko defee nag ñii ci faatu ñu xam ani lan moo ko sooke ak ña ca takkee. Opération coup de poing la ñu woote ngir jëlee mbalit mi ci diwaanu Ndakaaru. Mbalit moomee la ko sabab du lenn lu dul 3 fan yu nga xam ne élément yu Sonaged yi génn ñu ngir tonni mbalit mi ndax manifestation yi fi amoon ak yenn ci ay menaces yi nga xam ne jot nañu ko. Lancement opération coup de poing boobee démb la woon si kanamu ilimaani jëwriñ ñi Amadou Ba mu em wax bëccëg bi ñu jagleel wàllum environnement ci àdduna bi wërngël képp ñu ko doon célébrer sa Tëngéej. Ci jeexalu xibaar yi jàppale ne kon Mantulaay ci bundooy lay doon ci la yéene kaay xëy fësal faram fàcce gi ñu ànd Seex Simon Faye le sage de la maison le pertinent Mamadou Fofana. Président Macky Sall démb ci guddi demoon na seeti ji xalif général kullu murid séq nañu waxtaan ci diiru ko benn waxtu. Ani lan lañ fa waxtaanee ñëpp njort nañu kon manifestation yi mujjee ak ña sa faatu du ñàkk loolee la ñu dikkaat ci ànd Seex Abdoulaye Diagne ci ay leeral.
Président de la République Macky Sall ñëwoon ci Touba, xalifa général des Mourides dalal ko ci këram gi nekk ci Daaru Minam 10 waxtu ci guddi bi mu jotee. Ñëw gu bette gu ñu njort sabab na ko xew-xew yi am ci réew mi. 16 bakkan rotandeeguma ci manifester yi ñu nekk, dolleeku ci 14 nit yu jot a ñàkk seen bakkan ci manifester ya 2021. 30 bakkan yu rot ci ay manifester doy sëkk Touba woo njiitu réew mi ngir ñu waxtaane lu ni mel ba mën a génne réew mi ci jafe-jafe yi mu nekk balaa moo tabbi ci guuta. Ñaari kilifa yooyu lee di Serigne Mountakha Mbacké ak Macky Sall gisee nañ ci lu ëpp waxtu. Kilifa ak Daaru Minam gile digal président Macky Sall mu fexe ba jàmm dellusiwaat ci réew mi, ne benn bakkan jarul ak nguur, teg ci ñaanal garam gile laata muy tàggoog moom jàmm ju sax dàkk ci réew mi. Président Macky Sall jóge ci Touba far yoonu Ndakaaru ci xaaju guddi. Abdoulaye Diagne, Touba, Zik FM.
Dox tànk jàmm la si jublu. En tout cas njiitu réew mi jóg na seeti ji xalif général kulu murid.
Oui, coow li bi mu jógee ba léegi, je pense que bii mooy premier déplacement en tout cas boo xam ne gis nañ ko wala ñu dégg ko ci président Macky Sall mu génn Ndakaaru. Te bu demee Touba, def naa fu mu war a dem la, bu demoon Tivaouane it fu mu war a dem la, bu demee Medina Baye fu mu war a dem la. Mais symbole bi à travers Touba mooy gis nañu crise, yenn crise yu mag yi nga xam ne moo fi nekk yëpp, gis nañ ci intervention bi nga xam ne xalif général des Mourides Serigne Mountakha def na ko ci. Yaa ngi fàttaliku événement wu mars 2021 ak délégation bi nga xam ne yónnee woon na ko à l'époque waa M2D.
Ñi nga xam ne taxoon na ba xëy na ñoom lu bëri lu ñu jàppoon ñu mujjee ko bàyyi ba jàmm mën a dellusiwaat. Et peut-être lii la ñu yëg, lii la ñu gis, mais ñaari kilifa yi yàgg nañoo waxante, yàgg nañoo waxante, peut-être ci suuf wala sax peut-être ci téléphone, wala gisante nañu gisante goo xam ne ñun yëguñu ko, parce que réew tam noonu lay doxee. Kilifa également noonu lay jëfee. Kilifa am na yoo xam ne ñoom duñ ko wax ci kaw, duñ ko régler ci penc mi, ñoom dañ koy waxante ci biir néeg. Te maa ngi fàttaliku en 2000, je pense c'était en 2019, laata ñu dem élection présidentielle, Macky Sall mi ñëwoon na Tivaouane, parce que boobu tam ñun ci xibaar ya ñu foroon à l'époque ne xalif bi ci boppam moo bëggoon déplacé wu dem fekki ko palais de la République. Moom mu ne ko toogal, man maa la gën a oyof, man bàyyil ma ñëw. Mu ñëwoon fa nag jamonoy daanaka tàkkusaan, ba defe naa sax presque fa la jullee timis. Ñun ñëpp ñu ko doon xaar ci biti pour déclaration, mais jour boobu également deful déclaration, waxul la ko fa indi woon. La mu waxtaane kilifa gi seeni biir la des. Donc waxtaanu biir néeg la yoo xam ne kilifa yi ñoom ñoo koy waxtaane. Dem na Touba, njort nañu wala gis nañu situation bi nga xam ne moom moo am. Ñàkkul loolu lañ doon waxtaane, te man jàpp naa ne sax amaana loolu la effectivement lañ doon waxtaane, nan la ñuy defee peut-être ba génn ci lii, wala moom bu fekkente ne jël na ci yenn décisions yi également bëgg na cee waxtaan ak kilifa gi, non seulement am ci xalaatam, mais peut-être jële ci moom également ndigal boo xam ne xëy na moom bu ko jëfee également situation bi dina revenir à la normale. Te bu gisante ak Serigne Mountakha, jàppal ne gisante na ak kilifa diine yëpp, parce que ñoom kilifa yi également dañuy waxante. Ñoom kilifa yi réeroowuñu ci lenn, muy Touba, muy Tivaouane, muy Medina Baye, muy Laayeen, muy église bi, réeroowuñu parce que ñoom dañuy waxante. Donc président Macky Sall bu demee seeti xalifu Touba, jàppal ne ñeneen ñi également la waxal, ñeneen ñi amaana dinañu xam la ko fa indi woon ak peut-être la ñu waxtaane. Est-ce que sax du ñoom ñoo provoqué lii pour peut-être mën a jiital xalif bu Touba pour peut-être mu wax ak président de la République, wala président de la République dem wax ak moom? Loolu yëpp également mën na nekk. Liñ ciy ñaan rek mooy peut-être bu ñu génnee ci lii, lii ab jéego la, peut-être dina am beneen bu ñuy teg fan yi, te loolu bu boobaa xëy na fàng lay doon ci penc mi, parce que kilifa yi bu ñu waxtaanee ba pare xëy na jëf ciy des. Jëf googee nag njortu nañ ne jàmm kese lay doon, njëriñu Sénégal la. Et leader religieux yi, lii mooy seen taxawaay, lii la ñuy mos a xaar ci ñoom, te ñoom tax tànk boobu la ñu mos a am ci biir réew mi, taxawaay boobu la ñu mos a am. Donc yàlla leen fi yàgg, yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér, yàlla dolli leen sutura, dolli leen kattan ba ñu mën di téye Sénégal, surtout orienté waat askan wi ci fi nga xam ne moom mooy sunu ngëneel ñun ñëpp.
Justement, Maodo Fofana, njariñ suñu kilifa diine yi saa su ne dañu koy xamaa, donte fii réew mi toll yenn saa yi ñu daal seen kaw ŋàññi leen politiciens yi ak seen i calcul ak fugg ba ñuy demee. Mu mel ni kon dalal na njiitu réew mi président Macky Sall, te njortees nañu ni kon it mën na dalal une benn pàcc ci opposition bi, lépp ngir andi jàmm rek.
Waaw, njort boobu nañ ci am naturellement, parce que xam nga boo remonter un peu l'histoire, mars 2021 sëñ Mountakha moo jibaloon kàddoom, moom jëm ju tedd jooju, pour ñu tegandi lépp ci suuf. Bu ñu jógee ci loolu, lii ba mu amee, moom dégg nga ko jibalaat na kàddoom ci ne Touba ga nga xam ne foofu la nekk, la jëm ci wàllum manifester gi nañ ko bàyyi, jox ndigal ñi nga xam ne moom mooy Baye Fall yi, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, pour ñu veiller ci loolu. Naturellement ci ay moment de crise bu amee, man dama jàpp ne ak tolluwaay suñu kilifa diine yi tey, moom njiitu réew mi soxla na ku mu diisool, soxla na ku mu waxtaanal, mais également soxla na koo xam ne dina ko ubbi gëtam et puis wax ko dëgg par rapport ak la mu gëm ci li nga xam te ne ni moom moo xew. Parce que tey entourage am na solo, entourage dinañ la dimbali, mais des fois tamit entourage am na fu muy toll, xaj na ne mënatul am tey li nga xam te ni peut-être ñoom loolu ngay xaar ci ñoom. Léegi bu ko defee nag la la war te nga xam ne lii tamit luy raam la, te buñ ko seetaanee ci ñag ba la jëm, nga jéem a gis ki nga xam ne dina la mën a waxtaan ak yow, dalal sa xel, waaye it wax la dëgg gi nga xam te ni moom nga war a dégg te moom nga bëgg a dégg. Donc Ces déplacements là lu am solo la et je crois, comme ni ko Simon waxee, ñi ngi jëm ci ay bés yoo xam te ne nii la ñu diisoo ñoom ñaar dinañ ko traduire ci ay actes yoo xam te ne nii dinañ ko dégg. Beneen bi, comme ni nga ko waxee, Serigne Mountakha xaj na du ñàkk ne moom it dina woo opposition bi pour waxtaan ak ñoom, pour ñu jéem a xool tey Sénégal ci crise bi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi koy dund, mars 2021 ba léegi Sénégal boo xoolee nekkatul ci jàmm. Problème sur problème, ñi ngi xeexoo, ñi ngi xuloo, ñi ngi fitnaalante, te loolu yépp mas na mën naa ñàkk. Léegi nag la nga xam ne moom moo ñu yóbbu ci ñu mën a xool nu ñu mën a génnee ci crise bi ba Sénégal mën a préserver stabilité am ak paix bi nga xam ne moom la am. Léegi nag loolu dafa laaj ñu dugal ci yenn kilifa yu tedd yu ci mel ni sëñ Mountakha Bassirou, ñu waxtaan. Bu ko defee def na ko ak Abdoulaye Wade, jàmm dikk na. Mun nañ xalaat mu def ko ci digganteem ak Ousmane Sonko. Ñu xool tey jii nii nu ñu organiser ay élections yoo xam ne dina baax, ñëpp dinañ bokk, dinañ ko mën a doxal ci anam gi nga xam ne moom mooy lu wér. Moom mi fi nekkoon njiitu réew tamit, ñu waxtaan ak moom mu gën a delloo si xelam, xam ne tamit loolu moom mooy lu war, parce que intérêt wu Sénégal, ni mu ko fàttalee di ko wax bés bu ne, intérêt wu Sénégal moo ëpp jëmm yi nga xam te ni ñoom ñoo fi nekk.
Ñoo fi nekk.
Te loolu lu mat a bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Jamono joojee de, waa F24 ñoom nee nañu manifestation la ñu woote àjjuma ak samedi, waaye nag pacifique, si jàmm la ñu ko wootee. Organisation la bu ëmb ay parti yu nekk ci opposition bi ak ay mouvement société civile bi. Nee nañu ñàkk fii réew mi toll, fitna gi ñu nemmeeku, lu njiit njàkk président Macky Sall moom moo di njàkk. Noonu la ñu ko xamle démb si janox taskatu xibaar yi. Dàq ñu benn yoon daal di koy clamé sa cour pénal international, ëttu àttekaay bu mag bi. Fatlaye Mbaye Diop, Abdou Malick Thioune.